Bismillah. Kon ñu ñëw ak yéen ba tey rek ci di leen fàttali njariñu weeru koor, ndax fàttali dafa doon lu am solo. Moo tax suñ boroom wax ci Alxuraan ne fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, dee leen fàttali ndax fàttalikat dana jariñ jullit bi. Bu ko defee Ibnu Mas'ud dafa wax ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sangu weer yi moo di weeru koor, waaye sangu bés yi moo di bisu aljuma. Kon ñu bàyyi ci xel ne sangu weer yi moo ñu gane si tombeek seydil ayaami, sangu bés yi mooy bisu aljuma. Waaw, loolu nag di xéwal bu rëy rëy rëy, loolu kawe na, riis na, te it njariñ yi mu làmboo bari na lool. Kon bis bi bisub ñaan la, bisub yërmande la. Lu ci waay ñaan rek suñ borom dana la ko defal ci kàttanam ak ci yërmandeem. Bu ko defee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat ne sama xeet suñu xamoon njariñ yi nekk ci weeru koor, kon duñu deñ di mbébét at mi yépp doon weeru koor. Waaw, kon weeru koor njariñ yi mu làmboo bari na lool. Saa su ne duñu deñ di leen fàttali naan leen weeru koor weeru xéwal, weeru yërmande, weeru njëggal, weeru ci ñu gore la ci safara. Loolu yëpp buñ leen koy wax saa su ne di leen ko fàttali, bëgg rek ngeen xam njariñ yi nekk ci weer wi ba man see jariñu, ba man see jariñu. Ndax nit ki lu mu xamul rek du ko dox yitte te du ci jariñu. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan suñu boroom naan ko xul rabbi zidni xilman, Yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli ma xam-xam. Ndax nit ki lu mu xam rek loolu dana ko jox yitte, te bu ko joxee yitte dana sa jariñu. Waaw, loolu tax nag saa su nekk rek ñi leen di fàttalil njariñu weeru koor, di leen wax ne nañ ci góorgóorlu, ndax weer wi weeru xéwal la, weeru yërmande la, weeru njéggal la, weeru ci ñu gore la ci safara la. Weeru la wu nga xam ne ku ci góorgóorlu da nga dem, ku ci góorgóorlu rek da nga fi jaare say mbir jag ba faw, nga bokk ci siddi xuuna yi, dem ba bokk ci xaarifuuna billaahi. Kon weer wi dana ci amee sa ridwaanullaahi akbar, dana ci jëlee ngërëmul Yàlla, riddan laa suxta lahu ba'da abadan, ngërëm ku nga xam ne dootul àndateeg mer ba faw. Loolu danañ ko amee ci weer wi. Kon nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا. اللهم سلمنا لرمضان.